Aywa Cheikh Tidiane, xibaar yi dañ koy doore ak ligne 65 boobu, minibus Tata bi ñu amal cong ak cocktail molotov ba ñaari bakkan ñu ne des na ca.
Ca wetu Yarax magasin la yëf yi amee démb ci ngoon la woon. Bus bi jóge woon Kunun di dem Colobane. Cocktail molotov nag la ñu jàpp ni la ñu sànni ci biir woto bi ba mu tàkk. Dañuy teewlu chauffeur bi muy témoigner ni yëf yi demee.
Client bu demandé arrêt, ma taxaw di ko wàccee. Bon, bi ma taxawee, dama jékki-jékki rek gis ñaari deux personnes génn yor ay xeer, ay ngandi xeer. Ah, léegi taxaw jàkkaarloog man face à face, daal may saaga. Bon, bi ñuy saaga, peut-être maa ngi gis beneen gain bi yor flamme bi quoi, taxawee à côté.
Flamme mooy lan?
Mooy cocktail bi, mais mi ngi tàkk flamme quoi. Mais man booba man comprendre wu ma ben ay sept lan six. Bon, bi client bi wàccee nag, si la copain bi profité daal di lancé affaire bi si biir oto bi. Bi mu ko lancé si sama tànk bi fii nii, si pédale bi la ko lancé, moom moo ma def nii sax. Bi mu ko lancé noonu nag, si la affaire bi daf flamme. Bi mu flammee, bon, client yi di profité di jaar si fenêtre yi di wàcc. Ñoom ñu daal di pincer porte bële, ndax ay ponkal lan, danoo njool, ay ponkal lan te danoo camouflé. Donc seen bët yi rek moo lay jox image, te bu ñu waxee yaa ngi koy dégg. Ñu pincé porte bi, porte bi ubbeeku, am ñu daal jot a dugg si biir, xam naa jël ay téléphone ak ay sac.
Ministre de l'Intérieur ngeen gis noonu mu taxaw ci wetam Félix Antoine Diome, moom teewoon na fa, jàppe yëf yi méngale ko ab attentat terroriste, muy jaale ñi nga xamee ni ñoom ñoo ñàkk ci mbir moomule. Ñu teewlu ko moom Antoine Diome.
Bi client bi demandé arrêt, am lu mu toll ci juróom-ñaari nit ñu ñëw wër car bi, yor cocktail molotov, sànni ko ci ay Sénégalais ni ñoom, ba ñaar ñàkk seen bakkan. Ñuy massawu seen ay njaboot, di ñaanal Yàlla mu fëgg bopp ñi ci am ay gaañu gaañu, muy ay lakk-lakk yu metti, toll ci juróomi nit. Ma wax ni li xew fii nii tey, waxoon naa ci 2021 ni dañuy faral di gis nañ léegi Sénégal ni acte terroriste am na fi, terrorisme am na fi. Bi ma ko waxee, nit ñu bëri yëkkati seen kaddu di am opinion contraire, di maanaam ànduñu woon ci xalaat boobu. Waaye li ñu gis nii tey, amul kenn ku mën a werante ni lii acte terroriste la, lii attentat la, ndaxte fekk ay doomu sénégalais yu dugg ci bus jóge Kounoune jëm Colobane, amuñu benn toor bu ñu def lu dul jug di doxi seen ay soxla, nga jël cocktail molotov sànni ko ci car bu yàpp ay nit. C'est un acte terroriste et c'est un attentat. Loolu nag maa ngi wax ni l'État ne laissera pas faire, te képp koo xamante ni def nga lu mel nii wala sa xalaat nekk ci def lu mel nii, na nga jàpp ni yoon dina jëflanteeg yow, te état bi dina def li mu war a def yëpp ngir teg la loxo, jébbal la yoon, ñu atte la comme ni ñuy attee un criminel.
Waa AFTU ñi ngay ñaawlu attaque boobu te di ñaax nit ñi ñi nga xam ne ñooy def ñaawteef yooyu ñu delloo ci seen xel ba pare ni bus yi nga xamee ni dañ leen di taal, nañu xam ni seeni bus la, dañ ko mettre à leur disposition ngir ñu mën ci dox seeni soxla. Dañ ci teewlu seen secrétaire général bi di Adama Ngom, nekkoon fii démb ci Soir d'info. Ñu déglu ko ci micro Mame Biram Diouf.
Loo xamante bi nag bett nañu trop, vraiment bett nañu. Di masawu aussi ñi nga xamante bi ñoom la ci seen njaboot wàññeeku, ndax loolu mooy li jëkk, parce que tey damaa bëgg ñu xam ne nag tata yii population bi la fi nekkal. Vraiment bu li amee dina naqari Sénégalais yëpp, rawatina ñun njabootu transport, ndax ñun xamuñ lu dul transport. Kon lii bu yëkkate ko dal tey ci suñu kaw def nu metti trop, metti na trop. Ba tax na daal ñoo ngi talalaat suñuy loxo ndawi Sénégal, di talalaat population bi suñuy loxo, parce que tata yi bu fi nekkee ñun lañ fi nekkal de, ndax ñi ciy dund dafa bari, macha Allah. Régulateur bi, contrôle bi, chauffeur bi, receveur, ñëpp ñu ngi ciy tedd. Client bi nga xamante bi ñëpp amuñu njëgu taxi, ñëpp amuñu njëgu dem di jënd seen oto. Kon lan la ñu am? Tata yi mooy ndimbal jaboot. Kon nañu xam ne tata yi ñoom lañ fi nekkal, nañ ñu ci dimbale. Bu ñu fexee ba tata yi gaare, population bi dañuy sonn. Nañ ñu dimbale, yërëm seen ndey, yërëm seen bàyyi, parce que ñun ñoo ciy dugg. Kon nag ma sañoon wax dëgg Yàlla ñu delloo si waat seen xel.
Bureau politique bu PASTEF, ñoom nag ña ngay démarqué wu ci attaque boobu, ñu bu leen ci kenn taqal. Ñoom waa parti Ousmane Sonko boobu nee nañu lii jëf ju ñaaw la, ñu teg ko ci ay citoyens yoo xam ne seen soxla la ñu doon dox. Loolu tax ba PASTEF ma ngay laaj ñu ubbi enquête ngir rek xam ñi def ñaawteef boobu, yoon topp leen, dal ci seen kaw, soxna Fati.
Ci groupement professionnel u pétrole, ñoom nag grève ba ñu tàmbali woon, muy grève 3 fan, mujjee nañ ko dakkal.
Dakkal nañ ko. Activités yi nar a reprendre tey jii ci station service yi, surtout ci wàllum njaayum carburant bi. Loolu nag mi ngi am ginnaaw ay négociation yi nga xam ne seqoon nañu ko ak nguur gi. Dañuy teewlu Ibrahima Fall, nekk président association des gérants de station, ci jokkoom ak Chérif Dia.
Waxtaan yi nga xamante ne sumb nañ ko démb toute la journée, suñ ko boolee ak appel yi nga xamante ne maanaam association des consommateurs def nañ ko, ñu jàpp ne daal war nañu mën a yëkkati mot d'ordre bi, tàmbaliwaat liggéey bi tey ci suba, incha Allahu Rabbi. Ñu jàpp ne nag maanaam Sénégalais yi comprendre nañ ne station yi kat nekk na barab yi nga xamante ne barab yu mën a tàkk la, waruñu faa dugg, te la fa nekk Sénégalais yi ñoo ko moom, en attendant que ñun ñuy continuer suñuy négociation. Loolu daal ci tënk moo wund lu tax ñu ne dañuy lever mot d'ordre bi.
Fati, ñu wax ci jéye ji nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee sànq tamit, di ab nouveau-né boo xamee ni dañ koo fekkoon ci ab machine à laver ci hôpital Abass Ndao, mu faat xale bi ci anam yu ñaaw. Papa ji fi mu nekk nii nag jaaxle, am métit, di réclamer li ñuy wax justice, yoon def liggéeyam. Ab plainte boo xamee ni jamono ji ñu nga koy waajal contre hôpital bu Abass Ndao. Groupe bi di Luttons contre l'indiscipline, ñoom tamit soobu ci xeex bi. Dañ ciy teewlu reportage Aminata Mbare Sow ak Amadou Ba.
Ouest Foire lañ ko fekk, mu doon ab way jur gu sëngeem. Jean-François Coudera mooy bàyyi ci liir gi nga xam ni dañ ko fekk mu ñàkk bakkanam ci ab machine à laver ci hôpital Abass Ndao.
Naka la bébé bi nga xam ni mu ngi woon ci salle kangourou bi mën a àggee ca fa nga xam ne ni foofu la ñuy amalee póot mi? Te bu ñu sukkandikoo ci li ñu directeur bi wax, mooy machine à laver bi, digganteem ak salle bi nga xam ni si la bébé bi ne toll na ci 1 kilomètre.
Moonte njabootu Coudera mësuñu xalaat ni dañu ñàkk seen bébé ci yile anam.
Après que la maman ait pu se retrouver un peu, elle aussi elle s'est déplacée pour aller là où ils ont.
Gannaaw ba soxna si wasine, moom nag gis na doomam, mu xamal ñu ne mu ngi ci jàmm, dara dalu ko, te sax ne ci ëllëg sa war nañ ko yóbbu ci salle kangourou, placé ko foofu.
Bés bi ñu waree génn hôpital, bés boobule la liir bi daal di faatu. Ca mujjantal ga mu doon ab navette bu waajuram bu góor doon amal diggante hôpital Abass Ndao, morgue bu hôpital Idrissa Pouye ak commissariat bu Médina.
Ce qui est étrange, c'est que après avoir rentré ce jeudi.
Li ci doy waar mooy gannaaw ba ma ñibbisee ci alxamis bi, sama tuteur daf ma xamal que ni ba ñu ko convoqué ci hôpital bi, directeur général bi dañu ko bébé bi nga xam ni dañu ka kon gis ci machine à laver bi. Loolee tax na rek moom mu jàpp ni machine bi kat bu fekkee ni mu ngi daw, kon dina metti lool ca anam ya nga xam ne ni moom la bébé bi nar a nekkee, ndax yaram bi yëpp yàqu woon ba sax mënutoon lekk, mënutoon naan. Kon mu jàpp ni loolee tax sax ñu xamal ko ni waajuru xale bi daal mënuñ ko gis ci condition yooyu.
Ils n'ont pas voulu nous montrer le corps.
Mbir mi jaaxal ko lool, mu ne bëgg nu am lu leer ci yan anam la bébé boobule daal di faatu.
Je veux véritablement que la lumière.
Li ma bëgg rek mooy ñu leeral mbir mi, ñu xam exactement li nga xam ne nii moom moo ci xew, ndax liir boo xam ne nii ñàkk na ci bakkanam nii, loolee lu metti lool la.
Une vie qu'on a ôtée.
Dafa nekk loo xam tey c'est quelque chose de grave. Ay bébé yuy réer, ay bébé yu ñàkk seen bakkan ci machine à laver, ay bébé yoo xam ni livré nañ leen ci morgue bi, ñi nekk en pièces détachées ak yeneen ak yeneen.
Kii di Jean-François Coudera nee na ab plainte boo xam ne ñu ngi koy waaj a déposé, waaye foofule ci hôpital Abass Ndao, ginnaaw gi ñu woowee téléphone kii di directeur général bi, nee na fi mu toll nii mën a ko cee yëy yàbbi, ndaxte am na enquête bu ñu ubbi ci mbir moomule.
Lu doy waar foofu ci hôpital Abass Ndao. Ñu wax itam ci tàggat yaram ak Afrobasket Kigali 2023. Sunu gaynde yi fi mu ne nii daal ña nga dëgmal carré d'as ba seen diggante ak Cameroun.
Loolu ci kanam lay doon fa.
Gringolé.
Voilà, et puis kooku également, comme ni ko Malick soppe muy nos filles également yi nga xam ne ñoo nekk ca.
Fële ca Kinshasa.
Fële, voilà, francophonie ba. Démb daan Roumanie daan yu métti. Te seen demi-finale ñoom tamit ñu nar a dajeek Madagascar.
Man daal li ma seetaan mooy soxna Fati. Ni ñu ko gisee ci football bi, nan ko defee ci basket bi. Am politique bu leer boo xamante ni créer académie. Parce que liñ gis nii, vraiment la leen waroon def nañ ko. Ñu jox gone yi également seen chance. Yeneen yoo xam ne ña nekk fële di toj
C'est ça, la formation à la base.
Les universités aussi.
Tey da ngeen def lu leen neex, jàngat leen, waaw.
Loolu ba Fati, parce que
Dëgg la, li ngeen wax am na solo.
Sa jàngat amul moo tax ñu.
Jàngat leen, waaw.
Non, parce que ñun ñëpp dañ koo bëggoon. Boo xoolee suñu université yi fi amoon, muy surtout Duc daana am club yu mag yoo xamante ni gisatuñ taxawaay boo xamante daana ko taxaw, ay Jeanne d'Arc de Dakar. Semaine passée invité ngeen fi ñoom Mamati, ah ñoom Mamati Mbengue yi nga xamante ni quand même ay Sibac ak yeneen club yoo xamante ni amoon nañ fi. Nan dekkalaat yooyu.
Formation bi dafa doon dox.
Dafa am.
Donc la formation à la base, comme ni ko Chérif waxee ci wàllu football. Tey li tax Sénégal décollé, on a des centres de formation. On a des terrains ak ay espaces yu nga xam ni daañ fa mun a dem lëlu tàggat xale yi. Xale yi aussi dañuy am ay beaucoup de matchs dans les jambes. Maintenant c'est le moment de revoir toute l'organisation de notre basket, parce que fi mu nekk nii ñi dab nañu, ñenn ñi raw nañu bu yàgg.
Alors li ñuy gis fan yi fi nga xamante ne mooy Patte d'Oie. Boo fa rombee ngoon, da ngay gis benn engouement boo xamante ne am na autour du basket. Bon, seen terrain boobu da ngay gis ay xale. Bon, des dizaines ah. Donc yaakaar naa lu mat encouragé la, gën leen dooleel. Parce que defe naa petite catégorie souvent moom mooy joxe pépite yi nga xam ne ça a toujours fait vraiment les années de gloire Que ce soit dans le foot, que ce soit dans le basket.
du basket.
Effectivement.
Donc comme ni ko UASU daan defee à l'époque, defe naa aussi basket tey, bu ñu bëggee delluwaat au sommet du basket africain, Faut, voilà, vraiment faut ñu gën leen dooleel.
sur le toit de l'Afrique.
Dañoo liggéeyul, ñeneen ñi di liggéey. Ñu dab ñu ba raw ñu.
C'est ça, dabe bi.
Am nga Dakar Arena am.
Merci.
Am nañ lépp.
Macha Allah, kii bu rëy boo xamante am nañ ko. Acteurs yi tamit nañ bàyyi xeex bi seen biir. Ànd, parce que tamit loolu moo mën a gis nga football dañ Voilà, football bi xam nga dañ ne woon ah maa ngi ko wuti ndam li loolu aussi.
Ça c'est un gros problème.
Yow da ngay gaaruwaale Baba Tandian wala même Babacar Ndiaye ngay woo.
Te Sénégal.
Yow xam nga père Baba Tandian, yow du la may dara.
Mais li mu wax dëgg la.
Mais dëgg la, maa ngi ko wuti ndam li dañ ko
Damay ruube. Yow Baba Tandian ngay gaaruwaale Chérif moo koy gaaruwaale, yaay gaaruwaale Baba Tandian.
na. Xamee ne jiboo amu fa.
Non, man Tandian yoo nekkatul ci basket bi.
Non, ah damay laaj rek.
Xëccoo wutoon, non, on parle pas de, mais c'est très sérieux. Football bi Fati, bi ñu bëggee gagné dañ ne maa ngi ko wuti ndam li. Xëccoo amoon na, mais bi ñu demee ban tànn ab fédération bés ñëpp a ci ànd. Gis nga maa di mënoon xëccoo ak ñoom sax contribuer na ci li indi Coupe d'Afrique, parce que ñoom ñooy tàggat waa Génération Foot, ñooy tàggat gone yi nga xamante ne en tout cas ñoo fi indi fii. Donc loolu aussi on aime le voir ci discipline sportive yëpp, bu ko defee Sénégal mën a nekk fa mu nekkoon ci wàllu woowu. Beneen bi tamit mooy amul ministère des sports, am ministre des sports, parce que Amadou Ba mi talut ministre des sports boobu ba léegi mi ngi cumuler mbir yi ak élevage. Loolu tamit beneen affaire la boo xamante ni day yàq politique sportive, parce que sport c'est lépp la. Sénégal dafa am dynamique boo xamante ni nekkoon na fa boobu ba léegi. Voilà, loolu aussi beneen affaire la, parce que
ay une soixantaine de fédération, loolu mënoo ko booleeg premier
mais mënoo kenn xamagul boobu ba léegi fan lañ jëm ak yooyu.
Lamb ji aussi ngeen fexe sponsor yi ñëwaat, affaire yi xaw na géey trop temps yi.
Et pour finir ci basket bi, c'est pas fini, on n'est pas encore mort, on y croit.
Ah ouais.
Suñu dooree Cameroun, on va en demi-finale et à partir de là tout est possible.
Yes, we can, mën nañ ko. Mën nañ ko te incha Allah tey mun na man am naa yàqin ni xale yi ak match bi ñu def démb, c'est le réveil des lions.
Très bien, merci beaucoup, jërëjëf ci jàngat boobu ngeen def jëmale ko ci sunu basket bi. Léegi mën nañoo dérouler.
Mën ngeen dem.
Waa léegi kon acca ñu dem ci yéenekaay ak Cheikh Diop. Aywa Cheikh bu yangoone yéenekaay.